Ami Cheikh internautes, yéen ñi safoo 5 TV te di ko seetaan, mbégteeg bànneex la ñuy am saa su ne. Nee naa leen man Fiya damay xool li leen di neex, ma daal di leen koy jox. Damay nuyu di si hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caa féete ginnaaw, yal na leen Yàlla may liberté. Suñu way dawlu, yàlla na su foyof seen kaw ci darajay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha, nee naa leen yéen ngi seen biir émission bi xam ne moo di débat. Débat, comme ni ma leen ko waxee, day dalal képp koo xam ne promoteur nga ak ci loo mënti nekk di yëngu rek, dañ lay daal di seeti, ñu daal di waxtaan ak yow. Waaye tey nag ñoo ngi fi xam ne mooy biir banlieue Guédiawaye, seet fi ki xam ne moo di Ahmed. Ahmed nag ñu gën koo xam ci Ahmed Diop, nekk promoteur de làmb. Tey dañu koo seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Nuyu nañ la, Ahmed.
Fiya, ñoo ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Ñoo ngi nii rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Ba bàyyi la nga nuyu internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu waa internet Sénégal 5, di nuyu waa Sénégal, di nuyu fi ma dëkk muy Géejawaay, di nuyu sama waa koñ, waa notaire, di nuyu ñëpp daal.
Ahmed, tey nag dañoo ñëwoon waxtaan si tey ci xam ne mooy le 6 mars, mooy xam ne combat yi xam ne organisé nga ko. Tey ñu bëggoon waxtaan ak yow tuuti, Ahmed, fii fi réew mi toll actuellement. Je pense que nit ñi amatuñu temps bu ñuy jëlee xaalis di ko financer si làmb, parce que tey duma fi nekk nag la Ahmed kañ nga débuté ci làmb, parce que on se connaît très bien. Kon xam nga ne tey débat bi duma la may dara. Ahmed, xaalis bi ñuy jël tey di ko dugal ci làmb, Ahmed, fan kañ nga nekk millionnaire bay organiser ay 10 combats?
Amin, Yàlla ñu nekk ay millionnaire, nekk ay milliardaire, loolu la ñuy ñaan Yàlla ba mun see dimbali doomu aadama yi. Waaw, fu dëkk bi toll, dëkk bi xaw naa metti comme ñëpp ko yëg, comme sénégalais yëpp. Waaw, parce que même monde bi, ah, à travers le monde, parce que li fi jàll la mooy Covid bi, ba tey ñoo ngi ci période Covid, monde bi lu bëri taxawoon, mais ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, làmb du benn nit moo koy def, du man kese. Da ngay ut ay partenaires, am ñu la jàppale, am ay sponsor. Xam nga, su fekkee yow da ngay génn say propre moyen, day xaw a metti, mais Yàlla ñu ngi ñuy dimbali, am na ñu siy jàpp daal, waaw.
Kon ça veut dire que Ahmed tey moom kese sumbul 6 mars.
Waaw, man la at waa Diamond Events yëpp, at samay partenaires tamit, ñoo xam ne ñoom chaque événement ñoom dañuy ñëw contribuer, jàppale ñu bu baax a baax.
Ah Ahmed, yéen promoteurs yi, seen relation ak CNG, yéen ak CNG, yow suñ la laajee ci CNG, à chaque fois da ngay daw nga ne CNG man aw ma ak ñoom benn problème, samay xarit lañ peut-être, mais yéen, muy Gaston Mbengue, muy Nicolas, yéen ñëpp promoteur, yéen ñëpp am problème ak CNG.
Waaw, xam nga nit ku nekk at si sa bopp ngay mun a wax. Di nuyu waale promoteur yëpp, di nuyu Père Gaston bu baax a baax. Waaw, man aw ma ak ñoom problème, ah, musuma am ak ñoom problème, te aw ma ak ñoom problème, moo tax du ma si sori quoi. Su ma amoon ak ñoom problème dama koy wax, mais aw ma ak ñoom benn problème.
Mais Ahmed, dañu seetlu question boobu da nga koy daw, parce que mën naa ne bi mooy suñu deuxième numéro, mais à chaque fois da ngay daw, yow sa diggante ak waa CNG.
Non, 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 non.
Ahmed, am nga ak CNG problème?
Non, man xam nga, yow xam nga ma, man ragaluma dara. Su ma amoon ak ñoom problème damay taxaw ne am naa ñoom problème, mais amuñu benn problème, ah, macha Allah, amuñu benn problème, ñoo ngi ciy jàmm bu baax a baax.
Kon nee nga amoo CNG problème.
Waaw, ñoom am nañ face to face incha Allah semaine bi.
Waaw.
Ci weekend bi am nañ face to face.
seen face to Mais est-ce que dina am?
Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla mottali ba ñoom seen date bi su ñëwee ñu bëre ko ci jàmm, ñu ñëpp ñu nekk ci jàmm, mu nekk sans violence. Loolu la ñuy ñaan Yàlla te Yàlla ko Yàlla def.
Ahmed, ñu ñëw tuuti ci côté mystique. Temps yi gis nañ ne làmb ji trop de mystique, làmb am na mystique.
Am na mystique kay, trop, parce que kii sumeeku di def yaramu neen di bëree.
Non, bu ñu ñëwee ci làmb, promoteur yi laay wax. Mystique bi nekk seen biir yi, promoteur da ngeen di mystique.
Comme nan, comme nan?
Ah, defante bi.
Non, man nag man yooyu moom wax dëgg Yàlla.
Ahmed, munoo bàyyi di daw.
Non, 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 man xam nga gisuma ko. Su ma gisee ku ma mystique dama naan dañ ma mystique. Man su fekkee dama
Mais yow mosoo toog tëgg làmb carrément am si yaakaar dem ba xam ne yow mi tey, ah, say naw lay promoteur mystique nañ la carrément, jàpp nañ la liñ nag jàpp nañ ma.
Non, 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 non.
Tey yow war a dem leer na tey la jaamoon seen événement bi, ngeen yeewu seen yaram bañ ngeen xam ne laal nañ leen ci mystique.
Non, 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 musuma ko yëg, ah, musuma ko yëg. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax, musuma ko yëg franchement nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey dégg naa nag ren fee nga jëm Arena.
Arène nationale, ah.
Waaw.
Arène nationale
Lu tax, lu waral changement bi?
Ah, mais.
Daaw foo ko yóbbu
En 2019 ba ñu njëkkee ñëw, arène nationale lañ demoon. 2021 daaw ñu dem Iba Mar. Après ren ñu choisiraat arène nationale. Waaw.
Lan moo waral loolu? Lu waral changement bi, tactique bi?
Parce que lamb
Parce que da nga njëkk a def arène nationale, Changé waat def beneen stade, ren nga yóbbuwaat ka waat arène nationale.
Waaw, parce que mbër yi ñu tëggal la moo tax. Waaw, mbër yi ñu tëggal la moo tax.
Ñaata combat la?
10 combats.
Grand combat kan ak kan la?
Jackson, Ahmed Dem.
Jackson, Ahmed Dem.
Waaw.
Waaw, am nga loo ne ma sànq buñ ci xuus, kon du ma ci xuus. Léegi dañuy ñëw ci côté partenariat yi. Yaa ngi woo, am nga sponsor, am na ñoo xam ne ñii indi nañ 10 millions, ñii 5 millions.
Amiin.
Dégg naa benn sponsor boo xam ne sax indi na 15 millions.
Amin, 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 amin.
Ay luy.
Amin. Sponsor yi, waa, di leen gërëm. Xam nga sponsor yi moom, bu si njëkk mooy c'est ma famille d'abord. Suñu waa famille mooy fii nga ma fekk fi may liggéey, muy waa Clean Oil. Ñoom à chaque fois dañ may jàppale, di leen gërëm ñoom ñëpp. Du ma tudd tur parce que soo tuddee tur mun nga jum. C'est la famille daal, ñun ñëpp xamante nañ, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Di ñaan Yàlla tamit fi ñu toll nii ñu dépassé ko balaa déwén incha Allah. Di ñaan Yàlla entreprise bi gën a yokku ba bokk ci entreprise yu gën a rëy Sénégal. Di gërëm tamit waa 3X, ñoom tamit dañ may jàppale bu baax a baax. Di gërëm waa Globis, ñooñu ay montre dañuy jaay, ay téléphone, ñooñu tamit dañ ciy jàpp. Ñoom ñi ciy jàpp ñëpp daal maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit Abdoulahad Ndiaye, moom presque combat yëpp moo ko monté, moom mooy def lépp. Di gërëm waa Diamond Events ak promoteur yëpp, ay ñoom Dieye, ñoom ay ñoom Dieye, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ay ñoom Djiby Ndiaye, ñëpp daal maa ngi leen di gërëm.
Sa relation ak promoteur yu mag yi?
Waaw, promoteur yu mag yi, Aziz Ndiaye sama tons la, moom tamit da ciy jàpp. Huile J'adore, fàtte woon naa ko sax. At Baye, ñoom ñëpp dañ ci jàpp parce que ñoo bokk fi ñu dëkk, ñu yàgg a ànd ñaari, parce que suñu famille ak seen famille benn la. Lépp benn la, man ak ay raxam ñooy ànd. Waaw, di ko moom tamit moo ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Mais dama dégg ñu naan Ahmed deful leen ak Luc Nicolaï Enco, parce que du wax sax ba tudd turam.
Ah, Luc Nicolaï, waaw, moom tamit, waaw, xaw ma ko nag. Franchement mosuma ko gis tamit. Su ma ko mosee gis, damaa toog ci kaw ci làmb.
Seen ko.
Seen ko muy dox. Mais di ko ñaanal tamit bésam bii muy jëm, muy Ama Baldé Contre Modou Lo, Yàlla defal ko ci jàmm ba mu am réussite totale.
contre Modou Lo.
Yàlla defal ci ko ci xéwal yu bari bari ba moom fu mu foogee combat bi, Yàlla ko Yàlla def quoi, nekk combat boo xam réussite day am.
Troisième édition bi, foo koy xaar?
Waaw, troisième édition bi ñoo ngi ciy commencé liggéey, ah, di xaar, di ñaan Yàlla at yi fu romb nii yëpp mu nekk bi gën a nekk bu gën a mag quoi, gën a réussir. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ñu gis ne mois de mars weeru jigéen ñi la, dafa mel ni for naa ci wéewu bay dañ see fas yéene sargal ay jigéen yu bëri.
Waaw, loolu la ñaan Yàlla, ah, sargal si ay jigéen, parce que comme weeru jigéen la te jigéen ñi ñooy suñuy yaay, ñooy suñuy soxna. Di profiter di nuyu sama maam bu jigéen parce que moom moo ma yar quoi, moom laa wax yaay, waaw.
Tey nag foog ma laaj la question bi mooy tey gis nañ ne àdduna bi buñ nee làmb ne football, tey mën nañ ne suñu gaynde yi tey la ñuy dem seen demi-finale di ko football, donc lan nga leen di ñaax? Ci wàllum football dama la bëgg a laaj Ahmed, ñu xuus ci waxtaan ci bu baax, parce que am buñ nee Ahmed tamit da ngay dox ci foot. Kon donc bi ñu gisee suñu joueurs yi bi CAN bi commencé ba léegi.
Waaw, football, li may wax chaque jour, football ça laa gën a maîtriser que làmb, parce que pratique nañ ko. En même temps je suis un entraîneur de foot. Récemment sax sama koñ man maa nekkoon seen entraîneur si nawetaan bi, mais dañoo dem ba si biir violence yu bari ñu arrêté ko. Waa gaynde yi, lu ma leen di wax mooy di leen ñaanal que ñun soxla nañ coupe bi Sénégal, parce que depuis des années, depuis 1960 ba léegi ñoo ngi ciy daw. Def naa ñaari yoon lañ mës a dem final, muy 2002 at bii 2002 ñu perte ko par série, par tiro bi. Bii ñoo ngi en demi-finale. Waaw, di naan Yàlla ñu gagné, parce que tey Sénégal ñëpp a soxla ndam li. Di leen ñaanal nag bu baax a baax a baax baax baax. Football yombul, parfois gars yi day critiquer, dañuy critiquer Aliou Cissé, di critiquer joueurs yi, c'est normal, parce que supporter bi moom gagné rek lay gis. Supporter bi gagné rek, te ñun on a les potentialités, potentiel bi moo ngi fi quoi. On a des bons joueurs tey, ku si mel ni ay ñoom Sadio Mané, ay Ismaïla Sarr, ay Kalidou Koulibaly, presque ñoom.
Gana Gueye.
Ay Gana Gueye.
Xale bu ndaw bi xam ne taay xale yi sénégalais yi jël nañ ko, muy Bamba Dieng.
Waaw, Bamba, ñoom ñëpp tey seen club yi dañuy jouer, ce sont les meilleurs. Tey Sadio Mané, doo nee Liverpool sans Sadio Mané, doo nee Napoli sans Kalidou Koulibaly, doo nee Chelsea sans Edouard Mendy. Waaw, kon nag ñoom génération bi, il faut que ñoom ñu wane seen bopp, jël coupe. Coupe moo ñu manqué. Parce que ñoom lu ñu def génération 2002 dem nañ ba final, ñoom plus la ñu war a indi. Parce que génération 2002 ñoom dama leen di dégg ñuy wax rek ñoom El Hadj Diouf ak yooyu noonu, mais defuñu fi dara, jëluñu coupe.
Ah, mais lan moo tax nga ne mais ñoo leen njëkk a yóbbu final?
Waaw, loolu lañ fi def. Tey ñii suñ jëlee.
Mais kon bul ne tey Ahmed defuñu fi dara. En fait def
Mais amuñu, mais jëluñu trophée. Peut-être lu ñoom Premier pas yi ñoom ñoo ko marqué, parce que dem nañ finale en 2002 contre Cameroun, Coupe d'Afrique, dem ba demi, dem ba quart de finale Coupe du monde. Te ñoom ñoo ñu njëkk a yëkkati, ñoom ñoo ñu njëkk a yóbbu Coupe du monde. Loolu lañ fi def. Ñun nag soxlatuñ lool, soxlatuñ ay dem finale, ay dem yooyu noonu, di dem di ñëwaat. Dañoo soxla jël coupe, te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mais nit ku ñuul dafa bëgg critique. Ñoom gagné rek lañ xam, comme ni nga ko waxee.
Waaw, bien sûr.
Waaw, comme tout le temps ñi ngi nag Aliou Cissé war woon a def lii, Aliou Cissé war woon a teg fii kii, ah, suñu capitaine Cheikhou Kouyaté, borom ñaari galon yi, war woon a defee nii, nii la waroon a defee.
Waaw, mënut a ñàkk, mais choix yi, xam nga tey football moo demee noonu, ñëpp ay entraîneur lañ. Parfois mun na def choix boo xam du baax, parfois mu def choix bu baax. Waaw, parce que bii passé gis nga deux remplaçants yi mu dugal ñoo dugg gagné match bi. C'est ça, loolu lañ koy xaaree ñun tamit. C'est que début bi match yi Sénégal amul woon jeu. Mais il fallait que gars yi casse pour mu dégg ni lu mu koy wax. Parce que c'est normal.
Ah, kon da nga jàpp ne critique bi baax na ci.
Critique bi baax na. Soo xoolee selon ñuy dem, équipe bi di gën a monter, di gën a monter, niveau bi di gën a yéeg. Loolu lañ doon ñaan Yàlla quoi. Parce que début bi Sénégal soo xoolee dugalul but trois matchs yi njëkk yi, benn but la dugal, te boobu penalty la, Sadio Mané moo ko dugal. Au fait dañ doon football, suñ troisième match yi dafa metti, dañoo football, mais Malawi tamit dafa football. Waaw, li ñu doon xaaree Sénégal, ñu ne ko mooy équipe favori, mooy classement numéro un Afrique, daa war a wane boppam. Xam nga ñëw comme ni mu def match bi passé, gagné ay 2-0, ay 2, ay 3, gars yi kontaan. Waaw, c'est ça quoi.
C'est ça. Ok, ma li nga wax ci football bi am na solo. On va parler de l'éducation, ndax boo nee làmb, ah, boo nee làmb ne football ne école, parce que ñiy dem làmb tamit ay élèves lañ, ay ndaw lañ. Donc dañuy ñëw tuuti ci xam ne moo di éducation bi. Gis nañ ne fan yii élèves dañuy grève, takk seen tànk tubéy na duñ jàngi, parce que duñ nangu école privée di jàng, école publique duñ jàng.
Waaw, man koro dama romb rek ak sama oto, gis élèves yi ci mbedd bi, ma laajte lan la, ñu ne ma ñoom ñooy grève. Man leen loo leen grève, ñu expliqué ma. Mais en tout cas li ñuy wax mooy Sénégal population am, c'est la jeunesse. Soo xoolee dañ naan xaw ma 80 %, xaw ma 75 %, c'est la jeunesse. Tey ñu am ay diggante ay 10 ans ba 25 ans, ñaata millions lañ? Nañ gouvernement bi xool accord am ak professeurs yi ak syndicalistes yi, ñu toog waxtaan, trouver solution, xale yi mun a dem jàngi. Comme ñoom am nañ volonté bëgg jàng, nday nañ leen dimbali, parce que tey ëllëgu réew mi ndaw yi ñoo ko yor, ndaw yi ñoo ko yor. Comme ñun bañ ci tollee jàng nañ, mais tamit ñi fi nekk nii nañ dimbali xale yi ñu dem jàng, parce que metti na à chaque fois ñuy génn ci mbedd bi di grève. École privée yaa ngi jàng, école publique yi jàng ñu. De toute façon ñoom ñëpp ñoo war a yem même pied. Ci école privée di jàng, école publique yi dama war a jàng. Di ñaaxaat gouvernement bi ñu toog waxtaan, trouver solution. Jàng bi à chaque année day am problème, chaque année, chaque année. Loolu nag mun ñu see dëkk. Nañ trouver solution une bonne fois pour tous, ñu jàng année scolaire ba mu jeex, benn benn grève ba ñu am. Loolu lay ñaan Yàlla quoi.
Ayca, ñu ñëwaat si li waral tey émission bi, muy sa làmb le 6 mars. Mu ñëw ba pare, mën naa ne li ci des bareetul. Léegi dañuy ñëw ci li xam ne moo di direct bi, parce que dañuy tàmm yéen promoteurs yi, boo leen waree des bu lu jour ji doo ngeen bëgg ñi ñuy dem di jënd signal pour ñu seetaan ko. Am na ñoo fas yéene teg làmb ji. Ñun dañuy direct, ñun 5 TV, ñun dañuy direct.
Waaw, làmb ji man 2STV laa liggéeyal.
2STV.
Waaw, wala Bantamba TV. Demaguma fa nag, mais dinaa fa dem. Ñaar télé yooyu daal laa mos a liggéeyal.
Dolli ci boobu nga yor.
Sénégal 5.
Waaw.
Incha Allah, at waa Sunugal, at waa Sunugal ñoom tamit. Sunugal 24. Ñoom am nañ accord man ak ñoom, ñoom tamit dañuy def direct incha Allah.
Ay ci am mën naa ne Ameth, l'émission tire à sa fin, parce que nekkul émission boo xam ne day jël 4 heures de temps, 5 heures de temps. On voulait juste xam kat mooy Ameth, nu muy waajalee li xam ne moo di làmb ji le 6 mars. Su dee am nga leneen loo dolli, loo bëgg a wax.
Waaw, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm ñëpp, di ñaan tamit Sénégal jàmm yàgg fi. Waaw, comme élection yu ñu jigéen ñi, yàlla nañ ko ci jàmm, yàlla nañ jàllaat ci yeneen élection, yeneen élection su ñëwee ñu defee ko comme ni jàmm am, ñëpp am. Les maires ñoo gagné, di ñaanal les maires tamit bu ñu fàtte gox yi leen fal.
Que c'est très important.
C'est très important surtout.
Ko gox yi leen fal.
Yéen waa Guédiawaye, defe naa Ahmed Aïdara.
Waaw, Ahmed Aïdara lañ fal. Di ko ñaanal, waaw, di ko félicité bu baax baax.
Na ko.
Mérito na ko.
Ak tonton kii Ndoye Bane borom Pire.
nit ku Waaw, di leen ñaanal ñoom, di ñaanal Ahmed, moom sama waay la.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal, di wax tamit waa Guédiawaye yëpp génn jàppale ko mu liggéey. Parce que tamit duñu wax dañ koy fal maire rek bàyyi ko moom kese. Déedéet.
Maire yu bëri daa mel ni loo tax ñuy échec.
Waaw, parce que population bi dañ leen jàppale.
Parce que damay dégg ne ñu bëri dañuy xëccoo maire te xamuñu lu ci téye maire yi.
Waaw, xamuñu ko. Waaw, loolu tamit am na, surtout ça. Moo tax may ñaan tamit population yi génn jàppale leen, buñ leen fal rek bàyyi leen noonu. Nañ leen génn jàppale leen, ku am looy indi, parce que yow gox, man Géejawaay laa dëkk. Damay bëgg Géejawaay développé. Waaw, man sama xam-xam, sama lu ma Yàlla may si Géejawaay laa koy indi. Su ma mënee uti ay partenaires yu ko jàppale, ma dem uti ko. Ku mun daal indi, ñun ñëpp ñu ànd jàpp noo ñu liggéey Géejawaay, parce que ñun fii lañ dëkk, ñun ñoo ko moom. Waaw, buñ ko toog di ko seetaan rek, di ñaan Yàlla tamit Yàlla defal ko réussite, que maire yi fi jaar yëpp liñ fi liggéey moom su ñëwee Yàlla na ko triplé, waaw.
Loolu daal nga amoon ci looy wax. Ayca, dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo.
Waaw, di woo ñëpp ci journée bi le 6 mars incha Allah, arène nationale. Di ñaan, di woo tamit sponsor yi ñu ñëw, sponsor yi, di woo waa Sénégal ñoo xam ni le 6 daal du yomb. Di woo amateur de lutte yëpp, waaw, parce que ñoom amateurs yi moom di leen di nuyu seen président Gora Ndoye, moom sama xarit la, moom à chaque fois da si jàpp tamit. Di woo ñëpp daal, di sant ñëpp tam, di sant ñu ma jàppale ba fii. Ñoom ñëpp xam nañ seen bopp, damay bañ a lim ay tur quoi, di juum. Waaw, di sant tamit waa Diamond Events, xale yi fay liggéey yëpp. Waaw, Xalil sa copain, di ko nuyu bu baax a baax baax, moom sama doomu ndey la.
Aïcha, nee naa leen l'émission tire à sa fin. Nee naa leen émission bi moo tudd débat. Débat nag boo ko déggee, dañuy dem seeti jeune boo xam ne promoteur la ak ci lu mu nekk di yëngu rek, ñu waxtaane ko. Di ko remercier moom Ahmed Diop, di ko ñaanal bés bi mu sumb le 6 mars, incha Allahu rabbi, yal na ko ci Yàlla may ndam. Te j'espère que yéen dégg ngeen ko, yéen ñi xam ne yéen ay sponsors yi, yéen ñi xam ne yéen ay partenaires yam, di leen ko di ko ñaanal bés bi Yàlla yóbbu ko si jàmm. Aïcha, nee naa leen man nag wàllum làmb du ma si sori, mais comme dama sob tey dama ñëwoon décortiquer waxtaan. Xam naa incha Allahu rabbi le 6 incha Allah dama koy dénk ki xam ne moo di Siteu. Siteu moom lépp luy làmb fee ci 5 TV moom moo ko géré. Aïcha, merci beaucoup. Di nuyu Ale moom mi xam ne moo nekkoon ci côté caméra bi, di wax kii sa jaar si sañse bi di Chupa Shop, sama mag jooju jéema sàmba. Nee naa la yow fu ma jaaxlee rek, nee naa la nga dajjil ma tubéy wala chemise, dama sañsel dem liggéeyi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Grand Dakar gi xam ne fa laa yeewoo ak Bargny, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Di nuyu sama xarit yi, di yéen bége yéen ñëpp. Comme ni ma ko waxee tout le temps rek, nee naa leen man Fiya tojuma fenn, kenn xamuma, mais tout le temps yéen ak may dooleel di ma jàppale. Yàlla mi xam ne moo am jàmm, yal na leen ko Yàlla may ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, dem leen abonné 5 TV la, sama gars yi, bu leen ko fàtte. Du nuyu ki xam ne mooy DG, nee naa la yow bu yëpp yenjee suñu DG muy Thiam. Nee naa la nag bëggoon naa ñu dénk la Richard Toll nag, mais suñu borom nii la ko bëggee. Di ñaan Yàlla, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax nga yor ay xale ci biir kër di leen jàppale, di leen suturaal. Kon Thiam, yal na la Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup DG, yal na leen Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup équipe bu 5 TV yëpp, jaajëf, yal na leen Yàlla may jàmm.